Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ñi ngi jàkkaarloog Sëñ Abdou Khadir Ndiaye, borom xayma gi nekk fi nga xam ne mooy ci diwaanu Daaru Xudoos, muy nit ku Yàlla baaxal ci wàllum ñaan, wàllum seet, wàllum listixaar, rawatina suñ mbokk Modou Modou yi nga xam ne dañuy bëgg kayit mu daal leen di të lépp rek. Dinañ waxtaan ak moom ci wàllum ñaan, rawatina actualité jamono ji nga xam ne Sénégal tàngoon na lool ci wàllum ñaan. Bi ñu seetee ñoom kat ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum ñaan, lan lañ gisal réew mi, rawatina réew mi di Sénégal, rawatina ci wàllum politique. Sëñ bi, émission bi yàgg nañ ko bëgg, waaye ñëpp xam na ne yaa ngi woon ci yitte yi, nekk ci tournée yi, moo tax boobu ba tey. Waaye bi tey bi ko Yàlla sottalee kat, ñëw nañ fekk la sa kër, fas yéene waxtaan ak yow ci wàllum seet ak wàllum ñaan, ginnaaw boo nuyoo ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Ok, baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi gurril mayamin, wa man tabiahum bi imanin wa islaamin ila yawmi din. Ginnaaw ba ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu yéen waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew mi yëpp rek.
Ayco, dañuy waxtaan li ibbee suñu waxtaan rek ci wàllum seet, wàllum listixaar. Am na ñoo xam ne dañuy seetee suuf, am ñuy seetee pettaaw ak leneen. Yow, loo jàpp ne seet dëgg dëgg dëgg, jàpp nga ne ci la nit ñi gën a mën a seetee, surtout yow, surtout wàllum listixaar?
Waa, xam nga listixaar ak seet, wàllum seet dafa bari ñoo xam ne dañ ciy développé te muy des lool lool. Maanaam listixaar ak seet dañoo bokkut. Bu dee listixaar moom mooy fanaanoo, maanaam nit ki woo la téléphone, wax la ay mbiram, nga fanaanoo ko lu mat 3 fan, boo génnee wax ko ci lu wér. Loolu la ñuy wax listixaar. Waaw, am na it beneen façon boo xam ne dañ koy def, waaye boobu mën naa bañ a yàgg. Maanaam nit ki daf lay woo, wax lay aajoom, su ko defee nga daal di julli sa ñaar rakka, jàng sa ñaan, daal di ñaan soxla si nit ki, daal di laaj soxla si nit ki. Loolu boo tëddee ci guddi gi, mbooleem lu nekk ci moom rek, ay mbiram dañ la koy wax. Loolu la ñuy wax listixaar. Bu dee wàllum seet nag, seet moom bari na ay façon, waaye ñun gi nga xam ne moom lañ ci tànn, nga xam ne moom lañ yàgg a def di ko def, te it saa buñ ko defee Yàlla war ñu ci résultat, mooy ci wàllu ndox lay doon. Ndox, maanaam ñun ci ndox la ñuy seetee. Mooy boo ñu woowee téléphone, sa turu wayjur wu góor la ñuy laaj ak sa turu wayjur wu jigéen. Buñ ko laajee, boo ñu ko waxee, ñu am luñ jàng, tari ko, tifli ko ci ndox mi. Boo fii ak 10 minutes wala 20 minutes rek, boo woote waatee, mbooleem lu nekk say mbir ak lu mu mën a doon rek da koy génne. Waaw, lépp lañ lay wax lu mu mën a doon ci sensé, maanaam du am sax 30 minutes wala 20 minutes. Lépp lu mu mën a doon ci loo xam ne ay jafe-jafe la, say jafe-jafe ak say gàllankoor ak lépp loo xam ne moo aju ci sa dund rek, loola da koy génne. Dañ koy faram fàcce ba mu leer. Ñun ci wàllu googu noonu la ñuy seetee, wax dëgg Yàlla. Waaw, noonu lañ.
Ginnaaw bi ñu nuyooy rek, mu daal di ñëw ci wàllum seet, dañuy dugg ci wàllum ñaan. Li nga xam ne mooy man lu bari dañ may jàmbat wàllum góora, muy lu sonal góor ñi lool, ak ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy gis seen arwo di dellu. Loolu lan moo koy waral? Dem nga doon góor man kàttan, dem ba nga xam ne mënatoo sa arwo di dellu.
Waaw, xam nga mbirum ngóora dafa bëri ay façon. Maanaam li ci njëkk mooy ginnaaw bu lu naturel, maanaam bu amee, mooy dafa am yu baree bari yoo xam ne da koy waral. Maanaam rab dana ko waral, nit ki am ngóora ba yàgg mu jékki-jékki amatul ngóora. Lenn it daa nañ ko faral di wax ne dana ko waral, mooy nit koo xam ne dafa maanaam sàggane ak ndawam, li ñuy wax taxawaalu sag ndaw, tax maanaam dox sag ndaw. Loolu dana koy faral di waral. Boo demee ba sampu kër, maanaam dem ba ci yàgg, la nga mënoon dootoo ko mënati. Loolu day waral ñàkk ngóora. Bokk na ci it li koy waral ñàkk ngóora mooy rab. Rab day da ngay gis ñoo xam ne dañuy dund, mën nañoo dund am ngóora, maanaam am kàttan gu baax, dem di dund ba dem ba am 40 ans wala 60 ans, wala ñu dem ba am 50 ans, seen ngóora jékki-jékki dellu. Maanaam ñoo xam ne seen ngóora daa baaxoon, ñu dem ba ci yàgg rek mu jékki-jékki dellu, wala mu jékki-jékki am jafe-jafe, duñ xam lu ko waral. Su boobaa nag la koy waral bari na. Am na ci yoo xam ne rab moo koy def. Rab da koy def, rab day jàpp ngóora, delloo ko bam tuuti lool, wala ndax dafa bari ay façon. Am na ci ñoo xam ne ni ci wàllu googu la leen dikkee. Am na ñoo xam ne sax maanaam seen awra mën naa mat ni mu war a matee, doon li mu war a doon, waaye bu ñuy sëy ak seen soxna, maanaam seen soxna bànneex ba mu war a yëg du ko yëg. Loolu tamit da ciy am bu baax a baax. Loolu it maanaam feebar, maanaam ñàkk ngóora lañ koy tuddee. Am na ci ñoo xam ne sax maanaam sëy ci boppam lañ dut man, maanaam seen sàkkara ci boppam du jug, du taxaw. Yooyu yëpp ay façon la yoo xam ne nii rab da koy def, waaye sëy lu bari it da koy def. Waaye képp koo xam ne it maanaam loolu gàllankoor na la, ak ci fu mu mën a doon ak foo mën a dëkk, moo xam ci réew mi wala ci bitim réew, am na ci loo xam ne dañ la traitement bu ñu lay defal boo xam ne 15 jours lañ koy def, 15 fan. Lum ci lum lu la mën a dal ci façon yooyu ma wax yëpp, bu la ci mën a dal ci boobu, bu ñu la ko joxee 15 jours, maanaam Bu fekkee ne moom maanaam sa awra amaatoo ko ba mat sëkk, boo ñëwee ma joxaat la sa xaalis. La nga ma joxoon, boo ñëwee ma joxaat la ko. Ba mel na meloon, ba dara dara, maanaam na meloon lay melaat wala mu mel sax nu ko raw. Waaw, mooy boo xam ne da koo xam ne da daan yëg boppam ba yàgg mu dem yëgatut boppam, wala koo xam ne nii maanaam buy sëy ak soxnaam day gis ne soxnaam du bég, wala boog maanaam du yàgg ci moom, nga xam ne bu daan def 20 minutes wala bu waree def 20 minutes daal du am sax 5 minutes wala 2 minutes wala yooyu yëpp day am. Waaye yooyu façon yooyu yëpp bu mu ci mën a doon moom, bu ñëwee am nañ ay traitement yu ñu lay jox yoo xam ne nii ci yoon bu gàtt gàtt lañ koy jaarale. Waaw, maanaam 50 fan lay doon. Bu ñu la ko joxee, incha allahu taala, nga defee ko ni ñu la ko waxee, nam meloon lay melaat. Su fekkee ne dañ la ko jox melut na meloon, melut na meloon, ñëwal wooteel ñu joxaat la sa xaalis. Waaw, loolu moom lu wér la.
Dañuy duggaat ci mbokku jigéen ñi, sama mbokku jigéen ñi rek, muy jigéen ñoo xam ne dañu taxaw ci wàllum am doom. Xam nga ne sëy 5 at, 10 at amoo doom ci kër metti na. Traitement boobu ak jigéen ñi nga xam ne dañu duñu yëg bànneexu sëy, mooy bu ñuy sëy ak seen jëkkër duñu yëg bànneex noonu, loo jàpp ne ban feebar la ak ban taxawaay nga ci am?
Waaw, loolu ba tey day am jigéen ñoo xam ne ñoom it loolu da leen di dal. Bu ñu am na ñoo xam ne sax xamuñ ne, jàppuñ ne maanaam diggante góor ak jigéen bu ci sëy day am, jàppuñ ne jigéen war na ci am bànneex. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne góor rek war a am bànneex, te alors que mbirum sëy mbir la moo xam ne ñaar ñoo ko séq. Ni ki góor ki waree am bànneex, ku jigéen ki it noonu la waree amee bànneex. Am na ci yoo xam ne ñàkk xam da koy waral, maanaam góor ñoo xam ne ñàkk xam fa ñuy jaar seen soxna ba dab seen bànneex da koy waral. Am na ci ñoo xam ne nii dañoo xamuñ ne war nañoo jox bànneex jigéen. Am na ci ñoo xam ne it xam nañ loolu, waaye feebar day waral da leen di dal ba bànneex booba duñ ko mën a am. Loolu day am ndax li ñuy wax sexe, maanaam awra jigéen day am feebar yuy ne ci moom yoo xam ne nii maanaam yooyu it rab da koy waral, rab da koy def, ndax rab mën naa jàpp nit ki dem ba nga xam ne maanaam nit ki buy sëy sax du yëg bànneex. Rab day jàpp jigéen, rawatina sax rab bu góor bu jàpp jigéen, loolu moo gën a soxor. Maanaam da koy jàpp ba jigéen buy sëy ak góor sax dafay mel ne rab wi lay sëyal. Waaw, nga xam ne moom ci jëm boppam li muy def ak li muy def du ci sentir dara. Da ko dul mën a wax borom kër rek, du ci waaye du ci sentir dara. Waaye loolu lépp lu mu ci mën a doon ay feebar lay doon. Léegi nag nit ki faaw mu ñëw ci ñun ñu xool ko ba xam maanaam, waaw, seetal ko. Faaw ñu seetal ko xam kii yoon yooyu noonu ban moo ko ci dal, ba xam mbirum rab moo ko jàpp wala feebaru maanaam naturel la wala lu mën a doon. Waaye loolu faaw mu ñëw ba agsi wala mu woñu téléphone ñu xoolal ko. Suñ ko xoolalee ba noppi moom it maanaam bu fekkee ne feebar la boo xam rab a ko jàpp wala lu mën a doon, traitement bañ koy def bu dee jigéen la sax mooy gën a gàtt. Bu dee jigéen la moom 5 jours lañ ko may, 5 jours, 5 fan mu yëg bànneex lam daan yëg, wala mu yëg sax duubul ba lam daan yëg dana ko yëg, wala mu yëg lu ko raw ci 5 fan incha allahu taala.
Sama mbokk jigéen ñi, ayco dañuy dikk ci li nga xam ne mooy suñu mbokk moodu moodu yi. Ñëpp xam ne ne jamonoy corona la ñu nekkoon, moodu moodu yi sonn nañ, am ñu bëri ñoo xam ne dañu jaaroon ci gaal yi dem. Ci taxawu moodu moodu yi, rawatina ci wàllum kayit wala ñu am liggéey boo xam ne mën na xaw a mën na sax boog ñu mën a yàgg ci réew mi, lan ngay wax suñu mbokk moodu moodu yi, rawatina wàllum kayit ñu mën a ñibbi si jege seen njaboot?
Waaw, xam nga loolu sax moom ndeysaan bu ma ci wax sax sama xol bi dafay jeex, ndax moodu moodu yi ndeysaan yàlla dafa dogal ñu sonn. Xam nga koo xam ne da ngaa jógee fii Sénégal, bàyyi say wéyjur, bàyyi say ñëpp, dem ba bitim réew ngir sàkku lu lew ak loo xam ne maanaam dimbali sa njaboot ak dimbali sa réew, loolu lu ko gën a doon jaamu yàlla amut. Waaye ñooñu fi ne maanaam ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey sax ma raw, maanaam bokk nañ ci ñi gën a bàyyi xel mooy moodu moodu yi. Waaw, ci wàllu kayit ak seen liggéey dafa am maanaam façon boo xam ne lu ñuy liggéey loo xam ne nii maanaam ñun ñu sant Njaay rek ñoo koy def. Waaw, maanaam ci Sénégal ba mu tàmbalee ba tey ñun ñu sant Njaay ñoo koy def. Xëy na ñeneen am nañ seen yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo, waaye am na ci loo xam ne nii moom kaaraange goo xam ne ak lu jëm ci wàllu ubbi ko ñun ñu sant Njaay ñoo koy def. Maanaam loolu damay wax ne loolu moom képp koo xam ne dañ ko koo defal benn yoon, maanaam ci dund lañ koy def li, ndax liggéey bi dafa metti. Ku ko doon liggéey daanaka da nga ko liggéey 2 weer. Waaye képp koo xam ne moo xam ab moodu moodu la, koo xam ne da ngaa ne ci ay jafe-jafe wala fa nga nekk da ngaa ne Italie mu amoo liggéey, sonn lool, amoo ak jafe-jafe yi fu mu toll ak jamono ji kenn ku ne xam ne ne fi mbir yi toll jafe-jafe yi metti na. Am na ñoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, ñi ngi jaar ci gaal yi comme ni nga ko waxee. Ñooñu daal képp maanaam am na ci lu ñuy liggéey loo xam ne suñ ko liggéeyalee ba jox la ko, boo ko jëfandikoo 7 fan képp lay doon. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, boo ko jëfandikoo soo ubbi ko wut nga ñëw ma joxal sa xaalis. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, boo ko jëfandikoo 7 fan lay doon. Kenn du man ci yow dara. Bu dee ci wàllu kaaraange kenn du man ci yow dara dara dara, bara lu jugee wut fa yàlla du man ci yow dara.
Boo dem di déposer di liggéey moom jël gi day gaaw.
Maanaam loolu moom xam nga ubbi ko ci la lépp nekk. Xam nga nit ki moom bu ubbi ko wut maanaam mënta am dara.
Mu bu tëjoo mënta am, ndax dafay am, mi ngi mel ne maanaam damay faral di wax ne ubbiku moom dama koy misaale ci ndab rek. Ndab luñ la jox mu taq, ñu def coo ñam, bu ñu la ko joxee ndab loo gis mu taq kenn du ca mën a defu ñam, waaye buñ ko raxasee ba mu set rek, buñ ca defee aw ñam, ku ko gis mën caa xewlu. Loolu mooy jëmmi doomu aadama. Maanaam doomu aadama bu ubbiku dafay am ay taq-taq yoo xam day ne ci moom, muy ay gàllankoor. Léegi yooyee cat mën na koo war, mën naa doon cat, ndax fi ne cat nekkut loo xam ne nii maanaam fi mu ne budut kaara budut càngat googu ñu la wax, képp koo xam ne dalaa wax ne mën na laa dindil cat ci 3 fan wala ci 7 fan, waxulu day wax lu ko neex, parce que cat budul càngat gi ñu yor ñun kenn mënu ko dindi ci 3 fan wala 4 fan wala 7 fan. Ndax li tax mooy dafay mel ne doomu aadama bi rek ni muy dundee ci àdduna, nga xam ne day tilim, bu tilimee dem sangu, bu xayaatee suba dem noonu, noonu mooy cat, loolu mooy cat. Waaye nag ñun yor nañ ci càngat goo xam ne ni benn yoon lañ la koy defal ci at mi, mooy blindé. Bu ñu la ko defalee benn yoon, maanaam bu la neexee bul demaat fenn ci àdduna da ngay sàkku ay kaaraange wala yooyu, da nga kenn du la mënal dara. Képp ku la liggéey ci kawam lay dellu, képp ku la liggéey ak ku mën a doon ci kawam lay dellu, te da nga ubbiku. Mooy bu fekkee liggéey ngay wut da nga ca jot, say mbir dana dox ci lu gaaw a gaaw. Te loolu du loo xam ne lu yàgg lay doon, nu naa la ay 3 weer wala 4 weer, déedéet. Boo ko jëfandikoo 7 fan rek say mbir ca lay jaare ubbiku. Waaw, at mi yëpp nag benn yoon lañ ko ciy def, maanaam kenn bu dee kenn benn yoon lañ la koy defal. Waaw, ndax liggéey bi dafa metti, ndax dañuy tëju lu mat ay weer di ko liggéey, loolu moo tax. Waaye képp kuñ ko defal moom, billaahi wal quraani karim, bu fekkee ne ubbiku woo, ñëwal woote waatal ñu joxala sa xaalis, da nga yëg sa bopp ak soppiku ci fànn yëpp. Maanaam dafay am loo xam ne sax dañ koy, maanaam ubbiku googu sax du yem ci yow, ubbiku gi day yem, day yàgg ci say wayjur, say mbokk, ndax dafay am yoo xam ne nii maanaam bu ubbikoo dafa am ñoo xam bu ñu ubbikoo bu nekkee ci kër, kër ga day ubbiku. Su fekkee ne dañoo ne ci dëkk, bu ñu ubbikoo dëkk ba day ubbiku. Su fekkee ne dañoo ne ci réew, dañoo ne ci dëkk, bu ñu ubbikoo réew ma day ubbiku. Waaw, maanaam dafa am ñoo xam ne bu ñu nekkee ci néeg, suñu ubbikoo kër ga day ubbiku. Su fekkee ne dañoo ne ci kër, bu ñu ubbikoo dëkk ba day ubbiku. Bu fekkee ne dañoo ne ci dëkk, bu ñu ubbikoo réew ma day ubbiku. Maanaam loola jàmmi réew ma ak bu fekkee cim réew, jàmmi réew ma ci boppam ak ubbiku réew ma lépp day jaaree ci yow. Waaw, billaahi wal quraan.
Ba tey ñi ngi jàkkaarloog sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir Ndiaye, dekk ci diwaanu Touba, rawatina Sura, muy ko yàlla baaxal ci wàllum ñaan ak seet. Képp ku ko soxla rek mi ngi ci Sura, même Dakar dina jox adresse bi nga xam ne mi ngi ci Dakar. Sëñ Abdou Khadir, nga fàttali ñi lay seetaan Dakar, bu ñu la bëggee seet si fan la lay fekk ci Dakar ak Touba, joxe waale seen numéro téléphone, ñu doog a continuer waxtaan bi.
Waaw, bu dee Dakar man maa ngi nekk Fadia, cité Fadia rek. Boo ñëwee ba ci kaas bi daanaka ci tali bi dugg noonu jëm Fadia, boo ma woowee téléphone ma jël si la. Sama numéro téléphone foofu laay nekk bu dee Dakar. Su dee Touba maa ngi nekk ci Sora, ci wetu armeel yu njëkk yi. Waaw, foofu mooy sama kër bu dee Touba. Waaw, sama numéro téléphone 77 la, 610 22 00, 77 610 22 00. Waaw, bu dee Dakar maa ngi nekk Fadia ci wetu kaas bi rek. Boo agsee bu foofu soo ma woowee ma yebal xale mu jël si la incha allah. Waaw.
Mi ngi noonu doon joxe numéro yi rek ak adresse, ñu continuer ci waxtaan wi. Sama mbokku jigéen ñi nga xam ne taxawaayu sëy mooy bëgg jëkkër, ñu taxaw dem ba am 30 ans, góor gu leen nopp dem sa doo xam lu ko dàq. Am góor ñoo xam ne dañuy toll ci wat soxna waaye da leen di jafe. Tey bu ñu demee jigéen gu ñu waxal ba yaakaar ne takk rek ci jot, jigéen jooju dem. Loolu lan nga leen ci mën a wax, rawatina ci wàllum ñaan?
Waaw, loolu ba tey it am nañ ci lu ñu gëstu lu wér a wér, loo xam ne dañ cee gëstu gëstu yu xóot a xóot xóot ci jigéen ñi nga xam, ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu wax. Yonent bi daf ne na ngeen takk soxna, na ngeen takk soxna, wax jigéen ñi nañ leen denc, ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam su ma taxawee ci sama kanamu nawle yi, mooy yonente yi, dama ciy puukarewu. Kon nag denc leen soxna di am ay njaboot. Kon loolu problème la déjà, loolu jaamu yàlla la. Loolu nag am nañ ci ay solution yoo xam ne nii yu leer la. Képp koo xam ne borom kër daf laa jafe, waaw, mu ngay jigéen, nga xam ne bari na ci réew mi, am na ñoo xam ne lu ne am nañ ko waaye mënuñoo fexe ba am jëkkër. Boo ñëwee ci ñun, boo ñu seetsee incha allahu taala, wala ñu woo ñu téléphone, sa aajo dana faju bu soob yàlla. Li ñu lay defal ci 3 fan lañ la koy defal. Bu dee 3 fan, bu fekkee ne toog nga toogaan nga 15 fan du fa àgg, incha allahu taala da nga am borom kër bu soob yàlla, da nga am borom kër. Su dee bu dee góor tamit noonu. Waaw, parce que it ni ma amee ci jigéen noonu la amee ci góor, ndax góor ak jigéen ñooy dencante. Waaw, léegi képp koo xam ne it góor nga bëgg soxna, moo xam soxna su mën a doon, bu fekkee ne da nga koo bëgg te yàlla rek tax, te nga bëgg koo sëy, te nga bëgg koo takk nag laa wax, maanaam koo xam ne da nga koo bëgg te nga, ndax bu ñuy ñaan ñun ci lu baax la ñuy ñaan. Kooku boo ñëwee ci ñun incha allahu taala liñ lay defal moom it 2 fan lay doon. Bu dee góor 2 fan lay doon incha allah. Booy dem boo ñu woowee téléphone daal wax ñu say wax, liñ lay defal ci 2 fan lañ la koy defal, balaa am 10 fan incha allahu taala da nga am soxna. Soxna soos nga bëgg da nga ko am bu soob yàlla. Waaw, ndax loolu day dox ci, day jëm ci li ñuy wax wàllu nopp.
Te loolu lu lislaam bëgg, maanaam lislaam bañu ko, lu dagan la. Mooy boole ñaar ñoo xam ne dañoo war a ànd jaamu yàlla. Loolu njaboot bu ci juddoo sax lu maanaam tiyaaba ju rëy rëy la. Waaw, te loolu it wax dëgg yàlla maanaam daanaka xefa xippi ni mu ñu yombee, maanaam moo looloo ñu gën a yomb xefa xippi. Waaw, loolu moo ñu gën a yomb xefa xippi loolu daal.
Ay co ba tey ñi ngi waxtaan ak moom ci wàllum ñaan, waxtaan ci wàllum seet, rawatina lañ suñ mbokk jigéen ñi yóbbante woon muy wàllum bànneexu sëy, ndax kuy sëy bëgg nga ca bànneex. Waaye dañuy dugg ci wàllum actualité Sénégal, yëngatu bi, xeex bi fi amoon bu 14 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, ñii seen i cër wàññeeku ci. Yéen ñi nga xam ne yàlla may na leen ci yàlla wàllum ñaan, may leen ci wàllum seet, may leen ci wàllum listixaar, di wéetoog suñu borom, tey nan ngeen jàngate situation réew mi?
Waaw, mbirum réew mi moom wax dëgg yàlla fi mu ne ñun ñi nga xam ne ñooy sëriñ ñaankat sax ñoo ci gën a war a gën a wax, ndax solution bu rëy bi ñun, solution bu mat bi ñun ñoo ko yor, ndax ñaan moom mooy solution bi nga xam ne rek moo mën a régler lépp. Ndax boo demee ci alxuraan sax, alxuraan yàlla wax na ko ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Bu ngeen nekkee ay jullit sax du ngeen ñaan yàlla da leen di mere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne adduhaa silaahul mu'min. Kon ñaan mooy lépp, solution bi nga xam ne mooy solution bi kaw bi mooy ñaan. Bu dee ci wàllu loolu wax dëgg yàlla li ñu ci njëkk a wax mooy naxarlu ko, naxarlu ko, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te it kum ci mën a doon, muy yow muy keneen, am nga ci ay mbokk, moo wax boo ci amul rakk am nga ci mag. Waaw, moo tax ñi ngi jaale mboolem koo xam ne nii maanaam génn nga ci àdduna, ñi ngi lay jaal di la jaale, ñaan yàlla xaare leen àjjana te yërëm leen. Mboolem ñi nga xam ne dañ cee gaañu te tëddu ji it, ñi ngi ñaan suñu borom yëkkati leen ci nu mu gën a gaaw yi ñu fëgg seen i bopp. Ginnaaw loolu nag, gis nga mbir mu mën a doon bu xewee loola benn, xam nga Sénégal wala àdduna ñoom saahir saahir rek la ñuy xam. Lu xew ci àdduna rek dafay am saahir am baatin, te baatin ba mooy ëpp doole, ndax lu am lu ne, lu am lu ne am na lu ko waral. Li wolof di wax naan lu yëngu am na lu ko yëngal. Loo gis ci àdduna dafay am, dafa am lii mu lii am nii, ku gis xam ne mësta am ci Sénégal, dafa am lu mu doon. Loolu nag dafa am ñu ko xam, am ñu ko xamul. Lim doon nag bokk na ci mooy man li ma gis, maanaam nguur guy daanu laa gis. Waaw, nguur guy daanu. Man tëdd naa bi mbir yi demee, situation bi dem ba nga xam toll na fenn fi, jël naa 3 fan yoo xam ne damaa wéet ak sama borom, def sama listixaar, seet mbir mi, ndax loolu mooy sama devoir. Loolu su ma ko defut bu ëllëgee yàlla dana ma ko laaj, ndax kenn ku ne xam-xam bala yàlla may ca nga mën a dimbale doomu aadama yi. Waaye bi ma ko defee dafa am lu ma gis loo xam ne jamono boobu sax bëggoon naa génn wax ko ci situation bi fi mu tolloon, mais boobu mënu ma ko woon a wax, ndax li tax mooy natt naa ba xam ne su ma ko waxee dana am leneen lu mu jur, moo tax ma bàyyi ko. Mais man li ma gis carrément mooy maanaam nguur guy daanu la, nguur guy daanu moom laa gis. Maanaam 2024 moom nañ xam ne kii nga xam ne nii mooy président Macky Sall, man dama koy tudd ma leer nañ xam ne du toogaat 2024. Waaw, maanaam am na am maanaam loolu sax mooy li ci gën a gàtt. Boo moytuwul sax nguur gi mën naa bañ a àgg, boo moytuwul sax nguur gi mën naa bañ a àgg. Waaw, waaye 2024 moom nañ xam ne kii nga xam ne mooy Macky Sall moom du fi toogaat. Waaw, xam naa nag kii toog, xam naa kii toog, yàlla wan na ma kii toog. Su ma neexoon it ma wax ko, waaye du ma ko wax. Waaw, yàlla wan na ma kii toog.
Jamono ji toog jiñ toll, xam nga kan moo war a toog ci réew mi?
Kan moo war a toog 2024? Billahi allazi laa ilaha illa huwa, xam naa kenn kii war a toog 2024. Waaye nag loola maanaam dafay laaj ay sarax nag. Su fekkee ne maanaam bëgg na toog ci jàmm te jàmm am ci réew mi, il faut que moom moomu mu def ay sarax. Waaw, sarax yoo xam dañ ko war a génne def ko ci Sénégal, ñu def ko ay nag yu ñu war a génne am rey ko ci ay penc ak fu ñu ko war a rey. Yooyu yëpp ay sarax la yoo xam dañ ko war a def. Buñ ko defee incha allahu taala, élection yi bu ñëwee dana jàll ci jàmm, kay toog dana toog ci jàmm incha allahu taala, te réew mi dana am jàmm. Te loolu képp koo xam ne jokkoo na ci ak ñun, ci ñi may xamal, xëy na nit ñi xam wax ñi may waxal, nit ñi xam nañ leen, suñ jokkoo ak man loolu dana saafaru. Waaye li ma mën a wax daal ci mbir mi mooy, waaw, na ma woo. Li ma mën a wax ci mbir mi daal mooy situation bi moom day changé, maanaam réew mi moom 2024 keneen moo fi nekk ku dul président Macky Sall.
Kon daal ñi laam-laamee troisième mandat, seen xel mën na ci bañ mën na ci génn.
Loolu moom maanaam troisième mandat sax man su ma ko déggee ay ree la may def. Waaw, troisième mandat moom maanaam ñi xamul rek ñoo koy wax. Waaw, troisième mandat moom Macky Sall xalaatu ko sax, mënta nekk. Waaw, mënta nekk. Waaw, xalaatu ko, mënta nekk. En tout cas moom 2024 moom nañ xam ne maanaam keneen mooy toog ku dul président Macky Sall. Man maa ko wax fii ci Infos Rewmi laa ko waxee. Su 2024 ñëwee na ngeen fi ñëwaat, ma waxaat la ma waxoon, ma waxaat le maa leen waxoon ne 2024 président Macky Sall du fi nekk, keneen mooy toog. Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waxtu wi ñu cërale woon jeex na. Lan ngay dénkaat askan wi rek ci gën a góorgóorlu, rawatina ci wàllu sarax, ndax ñëpp xam na ne accident yi bëri na, géej gaa ngi lor nit ñi, Sénégal xeex bi bëroon na, am nit ñu bëri ñu ci ñàkk seen bakkan, ba ñu bëri ñu ngi naan ay terroriste am na ci Sénégal ak dinañ ci ñëw ak sa ñëpp xam na ne ñooñu moom baaxu réew mu ñu dugg yàqu ko. Lan ngay dénkaat askan wi?
Waa askan wi li ma leen di dénkaat mooy ñu jug ci seen bopp.
Maanaam ci wàllu baatin, nit ñi jóg ci seen bopp ci baatin, ndax jamono dafa am fu mu toll te réew mi dafa lëndëm jamono ji. Bu yàggut yéen a ngi fiy dégg ay kilifa yu mag yu génn àdduna. Bu yàggut dégg ngeen fi benn waykat bu mag boo xam ne génn àdduna. Ñun xam nañ li ko waral yooyu. Waaw, am na yoo xam ne duñ ko wax, waaye xam nañ li ko waral. Nit ñi, billaahi wal quraani karim, at yii nii képp koo xam ne jugoo ci sa bopp, wallahi alasiim, billaahi wal quraani karim, kilifa gu ak kilifa gu koo yaakaar ne waxuma ko ci moom laa tàmbalee, ku jugut ci sa bopp ci at yi da nga faatu. Ndax nit ñi fi jamono jii nii ñi ngi sànnante ay korte, di sànnante ay liggéey yoo xam ne nii nit ñi maanaam doy na waar daal. Jamono maanaam lu waaw ay liggéey yu bon yi ñuy sànnante ak ay korte ak ni leen àdduna jaral. Maanaam képp koo xam ne jugoo ci sa bopp, koo yaakaar na nag waxuma ko ci moom laa tàmbalee, rawatina ci fépp nag la, ci kër yeeg ci kër yi sax da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay. Man bu yàggut am na koo xam ne ñëw na ci man, koo xam ne ko liggéey ba ma ko xoolee moom ñoo bokk ndey ak baay. Wallahi alazim, te bu ko bàyyi woon su ma ko dindiwutoon balaa am 20 fan mu faatu. Barke alquraani karim, billaahi wal quraani karim. Ku waaw, kon nit ñi daal ci wàllu googu nañ bàyyi xel loolu te gën a jógaat seen bopp, te xam ne maanaam kilifa gu mën a ku mën a doon ci àdduna. Àdduna moom damay wax ne li fekk yaa ngi ci àdduna da ngaa war di yittewoo baatin, di yittewoo ñaan. Mi ngi mel ne rek maanaam sa yaram bu boo feebaree da ngay dem ca docteur mu faj, noonu ngay toppatoo sa bopp ci wàllu saahir. Baatin bi ëpp doole, ndax baatin bi moom boo ko sàgganee jële la fi lay def, koo mën a doon nag dala fi jëlee, te nit moom bu fi xasee jógee jeex na. Waaw, kon nit ñi nañ bàyyi xel ci wàllu googu, kilifa yi nañ jug ci seen bopp. Waaw, te ci wàllu baatin, ci wàllu kaaraange, waaw, def ay ñaan ci seen bopp, def ay sarax waxtu wu ne ñu dëkke ko, ndax ñaan ak sarax moom mooy li ma la wax rek, nit da koy dëkkee. Mi ngi mel ne maanaam saa bu tilimee dem sangu, noonu rek la. Adduna moom li fekk yaa ngi fi da ngay ñaanlu, di sàkk sarax, di def yi nga war a def, mooy tax nga mucc, sa njaboot mucc. Waa adresse bi bu dee Touba mi ngi nekk fi ñuy wax Sura, sama kër foofu la nekk, fii ci Sura, ci wetu armeel yu njëkk yi. Waaw, bu dee Dakar maa ngi nekk Fadia. Boo ñëwee, boo wootee ci numéro bi rek, incha allahu taala dinañ la jël si, wala ñu yabal xale yi mu jël si la incha allah. 77 numéro téléphone bi, 610 22 00, 77 610 22 00. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.